Jëm.
Loolu sax dinaa ci ñëw.
C'est important, fan lay daw ñëw jëm? Ngeen woo ko un vendredi.
Waaye booy xale yi dawee kay, mag sañ a daw.
Non, mais defal ndànk sax.
Ñëwal.
Mais defal ndànk sax.
Jëlal.
La convocation de Père Doudou Wade. Nañ ñu ko génneel. Loolu dinaa ci ñëw.
Ñëwal.
Bu may ñëw ci père ci kii bi, mais la communication, gis nga, dama bëgg ñu commencer d'abord ci li Père Doudou Wade wax.
Ah, lan moo ci ne?
Parce que en fait, ñi xam Doudou Wade xam ne Doudou Wade, les lundis yi muy def fii CNM, dafay déranger tellement nguur gi. Émission bi muy def les lundis à 20 heures, à 21 heures.
Ah, man xamu ko woon sax.
Mu ngi def émission lundi CNM.
Ah bon?
Moom ak Fallou Xuma ak Paldi.
May nañ paa bi code de popularité.
Yo, xool ñun Mais ñun de mosuñu ko, mais bañ a ko.
Bu jot ñu daw seetaan.
Lundi.
Ah, dañ ne tous les lundis émission boobu.
Oui, xam nga moom, waaw, xam nga moom day woor lundi. Nga wàdden bu ragal Yàlla nag, bu gëm Yàlla ci moom la am. Sànq envoyé na mu ay sorcier yooyu la may, ay sorcier la may wax.
Lay ndeysaan, sunu papa
ñun Cissé Cissé yi ñoom moom ndeysaan ay kiiwam lañ quoi.
Ndeysaan.
Xam nga le lundi bu day woor léegi, bu ndogoo ba pare ba kii ay 21 heures day ñëw fii. Day ñëw, moom ak Fallou Xuma ak Paldi ñooy def émission.
Ndeysaan.
Li mu wax nii, li mu wax ci émission bi.
Xam naa yàgg na ko wax.
Man animé naa émission man ak moom, mu wax ko. Maanaam tegle na ay un mois yoo xam ne chaque jour mu wax ko, mu wax la même chose, di expliquer lii nii. Comme nag gars yi dañoo yàkkamti, maanaam ne xaaral ñu toroxal paa bi.
Billaay ndeysaan.
Ñu dagg foo nga xamante ni lu mu leen, xam nga am na vidéo noo koy daggee, da ngay changer complètement sens wax.
Ils sont forts dans ça.
Te semaine bi yëpp ci loolu lañ nekk.
Abdou Ndiaye def nañ ko ba tàyyi, day wax benn affaire ñu dagg ko.
Oui, semaine bi yëpp.
Naa ko sama bopp.
Tourné ko.
Waaw, semaine bi yëpp. Moo tax Abdou ba mu ne procureur bul ma àttee ci sa xel.
Xam kii moom du nit moom.
Moom laa pare ci Abdou Guèye.
Kii moom du nit moom.
Àttee ci li ma bëgg a wax, li ma bëgg a wax, lu ci lu ma ko wax li nga bëgg a wax de yoonam nekku ci, na àtte ci li nga wax, waaye li nga bëgg a wax moom, li nga bëgg a wax, non, loolu moom du dëgg moom.
Wallaay ndeysaan.
Fa lañ jëm ak paa bi de.
Fa lañ jëm ak paa bi Mais fa lañ jëm ak paa bi.
rek. Waaw, fa lañ jëm.
D'abord sur la communication. Bon, li paa bi daan wax ak li mu wax fii benn la. Paa bi daf daan wax ne ñun dañoo am benn oto bu bees. Ñun ñëpp ñu nekk ci biir oto bi. Bi mu ko lii nii, li mu bi mu ko njëkkee wax nii la ko waxee. Mu ne dañoo am oto bu bees. Ñun ñëpp ñu nekk ci oto bi. Ñu am ñaari chauffeur. Benn chauffeur bi moom lañ miin, moo daan dawal, mooy borom oto bi. Léegi mu ne dafa sonn. Mu wut kenn dénk ko oto bi. Kooku dugg ci oto bi, taal, commencé daw, ñu doogay xam ne kii di dawal nii chauffeur Jakarta la, mënu dawal. Ba tax na fu mu romb rek mbëkk.
Rajaxe di dem.
Rajaxe di dem rek, di rajaxe di dem rek. Te ñun amuñu fullaay wax ko ne ko saawaay taxawal, waratoo dawal oto bi.
Dëgg dëgg, te dañoo war a am fulla bi nag wax ko.
Mu ne dañoo war a am fulla ne ko saawaay taxawal, waratoo dawal oto bi.
Loolay dëgg.
Yaa ngi ñuy suuf.
Yaa ngi ñuy suuf, waaw. Ñu ne waa ji récupérer oto bi nga dawal, soo ko mënul dawal, yéen ñaar ngeen dem, ñun ñu wuti beneen chauffeur.
Waaye léegi loolu la ma si nekk léegi, loolu crime la.
Léegi nag fii mu ni ñoom ñaar, par exemple, mu ne kii dawalkatu Jakarta bi. Man li ma comprendre fi muy waxee, kan mooy dawalkatu Jakarta bi ak ki dénkaane. Xam nga ñaar lañ. Ki yore ak ki dénk, te wax na ko ci biir communication bi. Ba tam ne kii dafa am ku yor muy situation bu taxawee.
Kii dañ ko
Waaw.
Kii moo yor kii.
Kii lañ dénk.
Kii lañ dénk.
Waaw.
Mu ne ki ñu dénk nag dañ ko war a dégager.
Bu mënta doxal nañ ko dégager. Sonko lañ dénk.
Sonko lañ dénk.
Sonko La ci wax yëf yi de.
Sonko lañ dénk.
Léegi voilà, léegi mu ne nañ ko dégager.
Sonko lañ
Xam nga mu ne loolu c'est pas démocratique. Xam nga ñun ñu toog fii naan Diomaye dàqal Sonko, xam nga c'est pas démocratique. Da nga ko war a dàq parce que liggéeyul.
D'expression.
Ma ne man chaque jour ma Te loolu laa gëm, dafa war a Diomaye daa war a dàq Sonko.
Waaw. Da ko mais parce que dañoo ne problème bii nga Problème bii nga xamante ni moom la ñuy dund nii, moom moo ñu ko teg.
Dëgg la.
Diomaye dàqal Sonko.
Dëgg la, chaque jour ñu wax ko.
Mu ne waaye même lu mu ñàkk a nekk démocratique, loolu noonu, même bu fekkee c'est pas démocratique, seen parti la, dañ leen war a bàyyil seen cëggal guy. Même bu fekkee c'est pas démocratique, mu ne am na ay jamono yoo xamante ni des actes non démocratiques ont sauvé des républiques. Mu joxe exemple. Mu ni France par exemple, jugee na ci monarchie dem ci république.
Dëgg la.
Jugee waat ci république dem ci monarchie.
Dëgg la.
Jugee ci monarchie dem ci république. France bi mu nekkee république nii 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 nii, ci monarchie la jugee.
Dëgg la.
Am na ay Thomas Sankara. Du exemple ci ñoom?
Waaw.
Waaw.
Thomas Sankara deful coup d'état.
Ankay.
Man je suis foncièrement contre les coups d'état.
Thomas Thomas
Waaw.
Waaw, dañoo tax.
Moi je suis foncièrement contre les coups d'état. Mais Thomas Sankara a sauvé le pays.
Dëgg la.
Il a fait un coup d'état, accédé au pouvoir. Bi mu ñëwee nag, mu commencé maanaam Di gouverner, rationaliser. Lim njëkk a def mooy commencer di rationaliser. Yàggul ci boppi réew mi, mais bu fa yàggoon def résultat boo xamante ni ña fa nekk te defuñu coup d'état, def 50 ans defuñu ko woon.
Même Kadhafi.
Waaw.
Oui.
Mar Kadhafi.
Kadhafi par exemple.
Nigéria.
Kadhafi.
Yaa ngi gis, donc mu ne la am y a des coups d'état qui ont sauvé cette Léegi nag bu ñu tolloo fii nag, maanaam il faut qu'on dise stop.
Jeex du xaaj.
Léegi pourquoi moom mu wax waxam ba pare, jël ay exemple indi teg, ngeen ne il appelle au coup d'état?
Parce que ñoom loolu la ñu bëgg a dégg.
Père Doudou Wade, saay bu ma wàccee fii, mu woo ma, saay bu ma waxee wax ju déplacé wu ci Sonko laa wax de, daf may woo ne ma: "Sonko kilifa la, yow tamit mun nga ko kii, mais am na ye bul waxee nii, del waxee nii." Père Doudou Wade laa wax de.
Te Doudou Wade.
Maanaam moom da lay conseiller lu rafet, lu baax.
Yàgg na maa woo dama.
Ñu ne pas boobu moom mooy appelé au coup d'état.
Ba bëgg a jàpp.
Joxotaan seen xel.
Benn ñaareel ba mooy pas bi lan la soxla ci état bu ci nguur?
Dara dara lu mu fa
Paa bi bu soxla woon dara ci nguur, konoon Macky Sall moo gën a yey pour mu jox ko nguur.
Wax dëgg Yàlla.
Paa bi bu ñu ko woon léegi nii jox ko poste de responsabilité, mu ne bugguma. Bu ñu ko woon jox ko ay milliards, mu ne leen bugguma. Paa bi lan la soxla ci nguur? Moustapha Diakhaté lan la soxla ci nguur?
Dara.
Mais ñoom soxlawuñu nekk dara ci réew mi. Mais liñ bëgg mooy que réew mii nga xamante ne ñoom bañ koy tabax, di arroser démocratie pour mu gën a dëgër, ñoom dañ cee def seen wàll. Dafa am Fatou Diome daf koy wax: "Le silence des intellectuels est plus dangereux que le bruit des ignorants."
Moo doy waar nag, silence.
Léegi intellectuels yu bëri waaf noppi, waxatuñu. Intellectuels yi waxatuñu. Ñu ne ñi nekkul intellectuel ak les moyens intellectuels waratuñoo wax. Léegi ñii nga xamante ne ñoom ci xeexu démocratie dañ ko fekkee, ñu ne ñoom it waratuñoo wax. Maanaam ñu bàyyi réew mi mu dem ci anarchie, mu dem ci abîme. Pourquoi faire? Donc moi, à un moment donné doo comprendre exactement ñoom lu ñu bëgg. Léegi lan lañ bëgg? Dañoo bëgg a jël réew mi def ko réew boo xamante ne mooy li Yoro Dia di woowee Ousmane Sonko, mu nekk Sonko premier daal.
Ah mais loolu la.
Comme père Adama Gueye, Sonko miile, Sonko daal kenn xam. Maanaam moom daal dañoo bëgg ñu jël réew mi transformé ko en royaume, jël Sonko jox ko ko moom mu nekk Sonko premier.
Ginnaaw ba mu yàqee réew
Bu fi jógee ay doomam di doon.
Waaw.
Ay sëtam di doon. Rek réew mi am dem na.
Loolu la.
Doon nga sa loxo ci ëkk de.
Gis nga ñii.
Dina yàgg rêve loolu.
Gis nga ñii, Père Doudou Wade, li nga wax ni dafa am wax ju ma fàttali joo doon wax, mu ne jàpp nañ ci loxo conc kuy daw.
Concul kuy daw.
Wóor na Yàlla, dëgg la.
Kuy daw nga téye ci.
Xam nga ba nga koy wax, xam nga ba nga koy wax jàppaguñ la.
jàppoo ci
Yaa ngi fàttali ko.
Yàgg na.
Ma xoolal jamono ji nag laa gëm nag.
Dëgg la.
Maa ngi dooy gëm ne dañoo jàpp ci conc kuy daw.
Non, c'est vrai.
Ñu jàppuñ ci dara dara dara.
Sénégal téyewuñ dara.
Sénégal torox na.
Gis nga ñii, buñ bëggoon defar réew mi, biñ ñëwee, Père Doudou Wade, Moustapha Diakhaté, Babacar Gaye.
Dañuy woo. Waaw, fat na Babacar.
Non, ñooñu seen xam-xam soxla soxlawul nga leen di def ay Oui, soxlawul nga leen def ay conseiller.
Tëggal nañ ko ba tàyyi.
Soxlawuñu xaalis. Xam nga lan nga soxla ci ñoom? Maanaam ñoom dee leen déglu, ñu lay jox ay conseillers pour nga tabax réew mi.
Waaw, bu dee bëgg Ñu doyee dara.
Ñun soxlawuñu dara. Ñooñu soxlawuñ dara ci réew mi, parce que ñooñu bi ñuy suuxal, bi ñuy arrosé démocratie Sénégal, bi ñuy tabax démocratie Sénégal, ñoom ay artisans lañ ci woon, dañ cee liggéey. Père Doudou Wade tey su Assemblée nationale, Père Doudou Wade, Babacar Gaye bu Assemblée nationale ak Moustapha Diakhaté mii, su Assemblée nationale dëgëree, taxawee nii, am réforme yii nii, ñoom dañ cee jouer ay rôle 90 %, 95 % pour assemblée ñu mën a am Assemblée nationale bu taxawee nii. Bu suñu institution dëgëree nii, ñoom dañ cee jouer rôle 90 % pour que ñu am ay institutions yu dëgëree nii. Léegi yow bëggoo Abdou Nguer wax parce que nee nga tailleur la, warta wax, amul xam-xam. Bëggoo Momo Cissé wax ndax parce que nee nga xam-xamam sellul.
Waaw, man.
Waaw, léegi yow bëggoo Aïssatou Diop Fall wax parce que nee nga moom dof la.
Dof la.
Mais bëggoo intellectuel yi wax, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Père Doudou Wade, parce que nee nga ñooñu ay intellectuel lañ, ay nitu système bi lañ. Kan nga bëgg mu wax? Azura nga bëgg mu wax? Copain saa la bëgg mu wax.
Ñun daal.
Ñun daal
Lamine Daaru la bëgg ñu wax.
Ñun daal nañu doom, ñun daal.
À un moment donné doo xam nga xàmmeetuñu. En fait Sénégal bi nga xamante ne moom la ñu amoon avant 2021, léegi dañ ko, man dama ko xàmmeetul, dama xàmmeetul Sénégal boobu.
Sénégal 2013 la yàqu ba usu xewee la Sénégal.
Oui, léegi nag ñun dañ ciy jouer rôle bu foofu laay daanale, parce que Abdou daf ko frôlé, dañ ciy jouer rôle bu important. Xam nga lu tax presse bi, c'est-à-dire li nga wax noonu mënta nekk, mënatul nekk. Man yàgg naa ko wax, mooy ndëpp boobu, assise boobu noonu. Waaye boo fàttalikoo fan yële, Je sais pas est-ce que bu fekk na nga génn ou pas. Gars yi dañoo defoon fan yële benn kii, benn genre assise pour waxtaan ci chronique ak les chroniqueurs.
Ah waaw.
Tu te rappelles?
Mooy bu Khalifa Jaxate.
Boobu maa ngi bëgg génn.
Merci beaucoup.
Waaw, ci Mooy bu Khalifa Jaxate bi kii woon.
Voilà, su ngeen fàttalikoo ministre bi, ministre Burger, kàddoom ya, mu ne maanaam bis ni tey dinañu fexe ba soo invité nit mu def dérapage, c'est-à-dire dañ lay toppee yow comme acteur principal, que la ñu toppee ko complice.
Xoolal, xoolal ba kàddoom daanay rey rek. Le kumba xaalis toog sans limite.
Jërëjëf.
Saaga pël ya.
Merci beaucoup.
Toppul sans limite fa affaire foiré. Maanaam ba kàddoom ne but la yëf ya foiré.
Loolu xam nga loolu yëfu Yàlla.
Comme réforme maanaam comme réserve ñu dóor la nawetaan. Nga bind réserve te forme bi baax, forme bi baaxul. Bu ko gars yi ubbee dañuy tëjaat sànni la ko.
Ay ñëpp xam nañ ne.
Lan la?
Ñëpp ba ci
La mooy li nga wax.
Ba ci xoolal, ba ci policiers yiy woote, les enquêteurs. Xam nañ ne ñii nekkuñ ci
Ñoom seen bopp.
Xam nañ
ñii ci ay caaxaan lañ nekk.
Amuñu choix, xam nañ ko.
Xam nañ du dara.
Xam nañ ko.
Justice bi ba ci juge yi, magistrat yi, xam nañ ne ñii.
Xool, àggale ci UMS, parce que après damaa bëgg ngeer jëlaale ñaar ñu mën a avancer ci ñoom a jabal mooy UMS ñun, parce que li ñu wax ba tey ñu ngi si justice. UMS démb moo.